أورثني مواهب الأكياس يا من سقى صدور في قياسي. أورثني مواهب الأكياس يا من سقى صدور في قياسي. نقي تقي سالع وهو مسلم بصير لمن لله بالحق يزعن. نبيه أديب صاعياء مهسب نسير لمن بالكفر والسلك يعلن.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Nu ngi leen di nuyu, di leen jaare. Bu leen déggee bayit yu tedd yu sell yooyu nga xamante ni Serigne Ibrahima Sarr xasida yëkkati na ko, ñëpp seen xel dina dem ci jataay bu tedd bi, jataay bu sell bii. Jëm yi ku leen gis ci waxtu yu ñu toll, sa xel dina dem ci lu bari, waaye sa xel dina dem ci tool yi Serigne Saliou Mbacké yi nga xamante ni si kenn dootu ko fàtte ba àdduna tukki, muy Xelkom. Di tool yi nga xamante ni si xam ngeen ni bu waxtu wi temb bu jotee, ñi ngi waajal nag liggéey bu sell boobu, di liggéey bi Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké di amal fële ci tool yi Xelkom. Jëmm yi tedd yi nga xamante ni ku gis satub Serigne Touba bii ci sunu ginnaaw, fa tabarakallah, sa xel dina dal, muy Serigne Ateex moom Serigne Khalil moom Serigne Moussa May moom Maam Thierno Ibrahima Ndamal Daaru. Bu nu wootee woote Xelkom, mu ñëw toog di ko def nii at mu jot, war naa mën a nekk. Waaye daan ko ànd nag ak mbokk mu baax ma di Serigne Saliou Mbacké, manu fayee Serigne Saliou Mbacké moom Cheikh Mahmoud Lamine Bara, nga xamante ni daayira Mouwahiboul Akiyas bi nga xamante ni si bu tooli Xelkom mi ñëwee, nu ànd koog jëwriñ Serigne Moustapha Lo moom Alaaji Moustapha Cissé Lo moom Serigne Touba. Mu ànd ko nag, baaxu ko ànd ak ñi mu koy àndal, ñi nga xamante ni ñi ngi leen gis ci image yëpp. Xam naa ci kanam tuuti, incha allahu rabbi, xam ngeen ni liggéey bi nanu ko daan wéyale di ko doxalee at mii nag, ren jii xam ngeen ni mooy quatrième édition. Incha allahu rabbi, dinañ jox Alaaji Minicar Omar Gueye kaddu gi, mu ñëw def ci leeral yu am solo. Bu nu fa jógee, dinañ jox ki nga xamante ni si mooy Serigne Assane Seck, mu woo ñi nga xamante ni si moom lañ daan baax a woo, di ànd ak ñoom, ñu ay kilifa, di ay taalibey Serigne Touba yu farlu, yoo xamante ni liggéey Serigne Touba rek moo leen ñor. Bu ñu ci jógee, dinañ jox ki nga xamante ni mooy jëwriñu liggéey bi, di Serigne Moustapha Lo moom Alaaji Moustapha Cissé Lo, di jëwriñu liggéey, mu leeral wax niñ daan def liggéey bi lépp, incha allahu rabbi. Fas yéene nag togg togg yu mucc ayib, yoo xamante ni yu sell, yu baax, yoo xamante ni buñ koy bëj tool yi daan ko mën a xewloo, incha allah. Xam naa ni sëñ Moustapha ak Serigne Omar Gueye bu nu ñëwee dina gën a leer ci leer ci anim wu sell wu rafet. Kon nag dañuy jël kaddu gi jox ko ki nga xamante ni si mooy Omar Gueye Minicar. Kon bisimilah, kaddu gaal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla suñu borom, julli ci yonentam bu tedd bi, ñuy dollee santaat Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke, di ñaan Yàlla suñu borom fayal ñu ko ngën gi fay, di ñaanal mboolem njabootu Serigne Saliou Mbacke gi mu fi bàyyi, ci jiital Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou Mbacke, soxna Sawaalo Mbacke moom Serigne Saliou Mbacke, ak mboolem seeni rakk, njaboot gi, muy góor muy jigéen, taju ci Serigne Saliou Mbacke. Ñu ngi leen di ñaanal kenn ku ci nekk suñ borom guddal sa fan, wéral la, kàttanal la ba naal yi nga xam ne sa waajur yu bàyyi woon na ko fi, muy Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke, ñu àggale ko. Ginnaaw bu ñu jógee ci loolu, ñuy teewaat rek ci jataay bu rafet bi nga xam ne dañ ko ànd ak suñu mbokk taalibe yi ñu bokkal sëriñ bi. Boo geesoo di nga ci gis Serigne Atex Mbacke di kenn, comme ni ko sëñ Lamine Seck waxee. Ñu fas yéene demaat Xelkom, jaajuwaat, fas yéene ko defee nañ ko daan defee le 25, incha allah, ci kàttanu Yàlla. Ñu fas yéene départ, mooy départ bi le 28, le 28, incha allah, lañ fas yéene togg mbana yu bari comme niñ ko daan toggee, fas yéene koo dugal ci daara yi, dugal ko ci dal yi, jotale ko mboolem ñi nga xam ne jo fexe ñi nga xam ne dañoo bàyyi ko fu ne, gox yi fasanti ko ñëw ci liggéeyub Serigne Saliou bi. Ñu fas yéene leen fekk foofu, bend leen, ànd ko jëruñ ju tedd ji di Moustapha Lo, comme ni mu ko daan defee. Ñu fas yéene teewaat rek di santaat sëriñ bi bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla suñu borom àgg lañ ci bañ àgg ci jàmm, ñu def ko nañ ko daan defee. Di fàttali ne mboolem ndongo yi nga xam ne ñoom lañ bokkal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke, fu ci waay nekk ci réew mi ak bitim réew, ñu takkuwaat te xam ne mbàcc mi nga xam ne moom la ñu Serigne Cheikh Mbacke Saliou moom Serigne Saliou jox, ñu war koy def ñun ndongo yi nga xam ne ñoo nekkoon ci keppaaru Serigne Saliou Mbacke. Ñuy fàttali rek ne fépp fu donga nekk, na nga bàyyi xel ne liggéey bi mooy sab liggéey. Ñu àndaat ci def ko nañ ko daan defee, bàcc gerte gi, jëri ko, tàqale gerte gi ak ngooñ mi, roñ gerte gi, roñ ngooñ mi ci anam ba mu gën a selle, def ko ci anam ba mu gën a selle, sàkku ci ngërëmul sëriñ bi.
Di ñaan Yàlla suñu borom ñu àgg tab dem ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Togg yeet ñu ngi ciy fàttali nu mu gën a selle lañ ko bëggee, ndax kat kuy jox Serigne Touba da ngay jël la nga gën a bëgg ak la nga gën a fonk, ñu def ko ci anam ba mu gën a selle, jébbal ko sëriñ bi, jébbal ko njabootu sëriñ bi, sàkku ci ngërëmul sëriñ bi, di ñaan sëriñ bi defal ñu ci tawféex mbooleem ñi ci tàbbi ak ñi nga xam ne am nañ yéene tàbbi ci. Yàlla suñu borom defal la tawféex joo xamante bu déwénee incha allahu rabbi di nga ko fekke def ko ci anam ba mu gën a selle. Ñuy sant di gërëm rek mboolem ñu fi teew. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikhul Khadim. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar, di nuyu mbokki taalibe yëpp. Comme ni ñu ko waxee noonu rek, ñi fi njëkk a jaar ñëpp ñi ngi jëm ci bis boo xamante ne ni yaakaar naa ñi ngi ci quatrième édition di liggéeyub Xelkom, liggéeyub Xelkom bi nga xamante ne nii Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu, yàlla ñu ko Yàlla fayal, bàyyee ko doomam ju baax ja, Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Muy liggéey boo xamante ne nii dañoo jàpp ne ñun ndaw ñi depuis 2007 ba léegi war nañoo am participation bu ñuy def ca Xelkom ja. Ñu tàmbali ko depuis 2017 di dajale suñuy wërsëg. Heure bu ñu àggee ci mbàcc mi nga xamante ne ni dongay tar bi ñoo koy liggéey, ñun ñu dajale suñuy wërsëg. Ni ñu ko waxee léegi, maa ngi ciy jégg lu baax Serigne Atex Mbacke, soo leen ko gisee muy sëtub Serigne Touba, waaye yàgg ànd ak ñun liggéey bi ak jëwriñ ñi ngeen fi gis yëpp ñu toog, kenn ku ci nekk day jëwriñ. Am na jëw ci jëwriñ yoo xam ne ña nga ca Touba. Jëwriñ ji jiite Mawahibul Akyas, Serigne Saliou Mbacke moom Cheikh Mahamadou Lamine Bara Mbacke, ba démb ñu ngi ciy waxtaan ci programme bi. Noonu lañ koy, ñoom lañ koy fas yéen di àndale at muñ ci àggee. Ren nag ñu ñëw ci quatrième édition bi. Quatrième édition bi, yaakaar naa suñ départ mercredi le 25, ñun ñoo ngi takk suñuy bagage, tàmbalee liggéey bi ci àjjuma ji ci le 27 ci Touba, fas yéene togg le 28. Togg gi jàpp naa ne sëriñ bi teg na ci loxo, ndax année bu njëkk ba ñu ngi ko tàmbalee woon ci 25 mbana, ba daaw at mu mujj mi di 2019 ñi ngi toggoon 65 mbana. Kon ñi ngi jëm ci 80 mbana, di juróom benn, di 80 mbana, ñu fas yéene koo togg ci 10 togg yu bokkul, façon togg yu bokkul. Kon loolu jàpp naa ne suñ ci accès jot na képp koo xamante ne nii daanañ ci ànd ak yow, ñu soññ la ci, yëgal la ko. Kon mbokki taalibe yi, liggéey bi mi ngi noonu. Ce samedi 27 la ñuy waaje ca Touba, di vendredi, fas yéene togg ci samedi ji di 28, yóbbu ko Xelkom, fas yéene koo àggale ci daara yi ak ci dal yi niñ ko doon defee at mu jot. Kon jàpp naa ne Serigne Assane Seck dina ñëw ci ñi nga xamante ne nii ñoom lañ daan àndal liggéey bi depuis ñu door ko 2007 ba suñ joon Yàlla tey. Heure buñ ca àggee ñu yëkkati seen alal ak seenu ñaq jëf ca ak yéene. Jàpp naa ne Serigne Assane Seck kenn ku ci nekk dina ñëw fàttali la bis bi, tudd sa tur. Kon ñoo ngi leen di siyaare, di leen baalu àq te di leen baal, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér, njabootuk Cheikhul Khadim gépp it ñu yàgg fi lool te wér. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ak mbokki murid yi, daanaka duñ ñëwaat ci li nga xam ne moom la Sëñ Mouhamadou Lamine Seck muy wax léegi ci appel bi, ndax li ci ëpp solo jàll na ko. Dañuy jàllale rek mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy soppe yi ak wëllëre yi ak mbokk yi nga xam ne kenn ëppale wu leen ci sëriñ bi, te lu ñu yëkkati ci sëriñ Saliou rek seen lépp ñëw ca ñoom rek la ñuy jàllale fii. Kon sëriñ Saliou Mbacke mu Alhaji Mouhamadou Lamine Bara Fallilu, sëriñ Galas Mbacke Kaltoum, sëriñ Iddaali Mbacke, sëriñ Galas Mbacke moom sëriñ Jili moom sëriñ Fallu, sëriñ Fallu Mbacke transitaire, sëriñ Cheikh Mbacke Abdou Salam Massamba parking automobile, sëriñ Sidi Mbacke vice président maire Touba moom sëriñ Abdou Aziz Bara, sëriñ Galas Mbacke Cheikh Abi, sëriñ Makhtar Diène chef religieux, sëriñ Souhaïbou Cissé opérateur économique, président Moustapha Cissé Lo, Abdourahmane Ba Port di kenn ci sëriñ Saliou lool. Lépp luñ ko wootal rek danaan sama jom, sama yitte, sama man-man, sama lépp du ko fekk di nekk ci koo xam ne kenn la ci jëf ji. Amadou Ba, monsieur le ministre de l'Intérieur Antoine Diome di taalibe sëriñ Saliou, Cheikh Abdoulo DG, Bara Gueye Kiling Owel, Alhaji Dia Bamba yi di responsable politique APR, président Moustapha Seck borom Iwil Yande, Khadim Dia, monsieur Bassirou Diop taalibe Serigne Saliou, Omar Top, Abdoulahad Gissé xéewal bijouterie taalibe Serigne Saliou, Omar Top, Cheikh Diagne Gaynde, Abdou Khadir Djili Lo, Cheikh Gaye Ndindi Baas, Yoro Fall Kër Ndiaye Lo. Kon bu ko defee loolu mooy Sénégal. Diaspora bi nag Boy Diop ca Italie du ko am pëseef ci liggéey bi di ci kenn rek, ak ku ñuy wax Mbacke Seck ca Espagne, ak ku ñuy wax Abdou Diouf Lo ca Suisse. Loolu mooy góor ñi.
Jigéen ñi ñu tàmbalee ci soxna Ndey Bousso moom soxna May Galas, di yaayi daara, di jàmbaar, miin lii lool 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 lool, kenn du ko ci wax nañ koy defee. Soxna Musli Sàll, soxna Faati Sidi nag, dëpp ba liggéey bi tàmbaleeg léegi day wax ni yëf yi sëriñ bi du ak mbokk, du ak deret, jom la ak taalibe ak pastéef ci kenn ëpp liwu ko ci. Lépp lu liggéey bu laaj rek, waxtu ne dana maa nga ca kanam, yàgg koo ànd ak ñoom, yàgg cee def, yàgg cee jëf. Kon ñu ngi lay fàttali bis bi. Soxna Fama Ndiaye, madame Mbacké, di jigéen joo xam ne moom it jàmbaar la ci liggéeyub sëriñ bi, bawu ci waaram mu des, kenn du ko ci baal waar, joom la ci ànd ak pastéef ju mat sëkk sëkk sëkk, di jàmbaar ci liggéey bi lool. Ak soxna Ndey Guèye, madame Cissé Lo, di sunu yaay, di ko xam ne moom it yaayi daara la, boot na njaboot gépp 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 gépp. Madame Ndour, soxna Bali Jaxate, soxna Fatma Lo, soxna Ami Galas Lo, soxna Fatma Diop Touba 28, soxna Khadija Kan ak soxna Kebe Mbaalo di taalib yëpp Serigne Saliou, nga xamante ni bii ku ne xam na diggam ak Serigne Saliou, ak soxna Adja Lo, madame Guissé. Pape Mbaye Étincelle Couture di taalibe, di soppe, di ko bëgg sëriñ bi, moom it ñu ngi ko ci woo, di ci woo abi biyaay ci Abidjan. Murit bu fa àgg dana xam ne yow mi sëriñ bi la bokk yow di ko dund liggéeyub sëriñ bi, du bëgg kenn ku ko ci man ci jom ak pasteef. Noonu it la ñuy jàllewaat ci jigéen ñi, ndax soxna Mominatou Kebe ku ne xam na ne wenn way rek la bëgg am, mooy way wu jóge ci waa kër Sëriñ Tuubaa yi wala njabootuk Sëriñ Tuubaa gi wala dongay Sëriñ Tuubaa yi, mu cay bay waaram la mu man. Soxna Walimata Kebe it nee na mbirum sëriñ bi du deret du bokk, da ngay jaay lépp jënde ko ak taalibe nekk ci seen wet. Ak soxna maam Faati Kebe, ñoom ñëpp ñu ngi leen woo incha allahu rabbi ci liggéey bi nga xam ne képp kuy gone baa ngay mag xam nga ni Serigne Saliou lebal na la loo xam ne mënoo koo fayu, ndax da ngaa judd rek ni napp ci moom te léppam di yërmande. Kon bis baa ngoog.
Mbokk yi, woote baa ngoogu, bu ko kenn tàyyi, bu kenn yëguma, bu kenn gisuma. Bis baa ngoogu, woote Xelkom a ngi noonu, woote Serigne Touba ngi noonu, woote Serigne Saliou ngi noonu. Serigne Saliou nag, ku ko lebal nag xam ngeen ni mu fay la ci, bu la fayee nga xam ni fayeku nga. Liggéey baa ngi noonu, ni ko Serigne Assane Seck wootee, bokki taalibe yi, xarit yi, wëllëre yi, am di jàmm yëpp, taalibe yi Sëñ Touba yi nga xamante ni fu nu wootelee Serigne Touba, rawatina Serigne Saliou Mbacké, seen alal, seen doole, seen jom, seen pësteef, dara du manqué, dinañ ñëw. Ndax Serigne Saliou xam na ñoom, xam nañ li leen Serigne Saliou defal, muy mboolem ki nga ñi nga xamante ni dégg ngeen ko ñëpp ñu woo leen ci annonce bi. Kon bis baa ngoogu, woote baa ngoogu, bu kenn tay. Le 25 incha allahu rabbi moom la ñuy togg togg yi fële ca Touba, fas yéene ko togg ci kër Serigne Saliou Mbacké moom Cheikh Mamadou Lamine Bara, ànd koog daayira bi ngeen ko baaxu àndal ñëpp, muy ndaw yi Touba di Mawahibou Akyas, di ay ndaw yu am pësteef. Kon Serigne Moustapha Lo mi ngi woo ndaw yooyu mu ko baaxu àndal yëpp, daayira bi bu kenn tay, na ñëpp génn, jigéen ñi ak góor ñi, na ñëpp teel a ñëw. Kon liggéey baa ngi, bu ko kenn tay. Noo ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba, ku ci feeñ yàlla boo nëbbati te liggéey bi Serigne Saliou nag, ku ci feeñ xam ngeen ni doo nëbbu mukk ba àdduna tukki. Kon mbokk yi, woote baa ngoogu, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërëjën jëf, ñun ñëpp nan maase dëkk suñu loxo Serigne Ateex ñaan nu waajal bis bi, ci tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamina. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
نفالي وإبقاي وفوسي بلانا بكوني قديم المصطفى تتبين.